Kër, sa borom kër liggéeyul, yaa ko yilif, donc ci say waaw lay woy. Ba Ndeye Khady Ndiaye ne ko respectel sama borom kër. À propos nag de sperme bi nag, ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, ba ñu ko laajee ne ko sperme bi nga xamante ne gis nañu ko, docteur Gaye gis na ko ci Adji Sarr, bu nekkul Ousmane Sonko, xanaa sa borom kër la? Ndeye Khady Ndiaye itam dafa mer ne respecté leen sama borom kër, te bu fekkee sperme gis ngeen ko ci Adji Sarr, laaj leen ko sperme boobu fu mu ko jëlee, wante man bu leen ma ko laaj ndax gisoo leen ko ci man. Donc mu nekk mbir yoo xamante ne xaw na jaxasoo. Ndeye Khady Ndiaye itam mu ngi ñuy xamal ci ay leeral ni moom Ousmane Sonko sax bu mësaana ñëw foofu la ca Sweet Beauté, bu ñu ko waxee ne ko dañu lay defaral massage ak gommage, neen Ousmane Sonko sax dafay bañ, danaan leen soxlawu ma gommage, sama ginnaaw rek, sama ndigg bi rek mooy métti, massé leen ma rek ma daal di dem ñibbi. Nee na Ousmane Sonko daawul sax nangu pour ñu defal ko li nga xamante ne mooy gommage, da daan wax rek nañu ko massé mu dem ñibbi. Ndeye Khady Ndiaye nee na Ousmane Sonko mënoon na ñëw ci kër gi ba ñibbi, doo sax xam ni moom la, ndax bu ñëwaan sax da doon dëpp xale yi daal di koy bës rek mu solaat yéreem daal di dem ñibbi. Donc nag bu Adji Sarr waxee ne lii yëpp ñoom ñaar sekk nañu ko, daf koy jaaxal, ndax moom xameewul loolu Ousmane Sonko, te ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo nekk ci biir salon ñi ngi xam ne ñoom ile ñoom itam xamewuñ loolu Ousmane Sonko. Moo taxoon ne bi Adji Sarr waxee loolu, affaire bi daal di ko woon jaaxal lool. Bi Adji Sarr porté plainte, nee na affaire bi daal di ko woon jaaxle, lan moo tax Adji Sarr doon dund loolu. Ndeye Khady Ndiaye ba tey ci ay kàddoom, ba ko juge bi di laaj, ma ngi naan Adji Sarr musuma wax ni dañu koy violer, musuma wax ne mu ngi si biir viol ci sama kër, wante wallahi Ndeye Khady Ndiaye dafa waat ne wante ne monsieur juge bi, wallahi suma Adji Sarr waxoon ne dañu koy violer wala ñu koy def lenn li, nee na moom laay faral, ndax man jigéen laa te damaa am doom bu jigéen, ci côté am laay far xool ba xam ndax la mu wax am naam amul, te bu fekkee ne la mu wax sax, bu fekkoon ne teel na ma ko wax, su amoon moom laay jàppale. Wante nee na Adji Sarr musuma wax ni dañu koy violer wala ñu ngi sekk ak moom yenn rapport yi ci sama biir kër. Donc nee na nag bu fekkoon ne Adji Sarr ci man la ñëwoon directement wax ma sans pour autant mu porter plainte, donc xam leen ni grand yow yaa ngi liggéey si man. Et sama voix bi TikTok, man du ma utiliser TikTok, j'ai très peur. Ndeye Khady Ndiaye mi ngi wax ne nag bu fekkoon ne rek Adji Sarr ñëw na ci moom wax ko ni carrément dañu ma violé, nee na moom jigéen la te am na doom bu jigéen, dana gën a jàppale ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Mu ngi xam ci ay kàddoom ne moom la muy wax yàlla rek moom moo tax muy wax, xooli ci Adji Sarr, xooli ci kenn. Nee na nag ci biir fi nga xam ne moom moo nekkoon Sweet Beauté, amoon na sax ay góor yoo xam ne ñu ngi fa doon liggéey ñoo, ndax nee na góor ñi ñoo doon def pédicure manicure. Ba mu ngi ñuy xamal sax moom Ndeye Khady Ndiaye ne ba ko monsieur le juge laajee, Ndeye Khady Ndiaye nee na monsieur le juge, Ndeye Khady Ndiaye nee na monsieur le juge, ki nga xamante ne sax moo di Ibrahima mës na maase Ousmane Sonko, parce que nee na Ibrahima sax masseur la woon, góor la woon, wante mës na maase Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko góor sax mën na ko maase. Ba ko monsieur le juge laajee ne ko lan moo tax rek Ousmane Sonko saay su ñëwaan rek Adji Sarr la doon laajte wala Adji Sarr la doon wax mu maase ko, ci la Ndeye Khady Ndiaye daal di waxee ne loolu amul ci biir institut am, parce que amul ne kii mooy maase kii wala kee mooy maase kii. Nee na rang la woon, rang bi sept personnes lay doon, parce que sept masseuses la am. Nee na nag sept personnes yooyu, bu fekkee ne kenn ñëw na, septième bi mooy dem, bu fekkee keneen ñëw na, ki topp septième bi mooy dem, muy sixième bi. Nee na par rang la doon, nekkul kenn nit kese moom moo doon maase, mais nee na sept masseurs am yëpp ci ordre lay doon, te kenn ku ci nekk bu kenn ñëwee yaa dem maase ko. Wante nag nee na benn jour dafa daal di dugg si ci biir institut bi, dafa génnoon daal di ñëw dugg ci biir institut bi, gis ne élève am yëpp a ngi toog, gisul Adji Sarr. Ci la laajte élèves yi ana Adji Sarr, ñu ne ko moo ngi ci biir, dafa am ku muy maase. Nee na ci la dem ubbi benn cabine bi, fekk fa kenn koo xam ne ñu ngi ko defal gommage ba di toog la ko muy xaar. Ba mu ñëwee laaj ko kan moo la gommage, daf ne ko Adji Sarr moom moo ma gommage, mais nee na naa ko xaar mu ñëw, dafa am keneen ku mu war a maase ci biir. Nee na ba mu ubbee deuxième cabine bi, dafa fekk Adji Sarr toog ci kaw xale bu góor bi. Nee nag bi mu toogee ci kawam, nee na nag ba mu ñëwee mu daal di dutewu nag ci côté boobu. Ci la ne élèves yi lii amu fi sama institut, boo leen fi ñëwee kenn ku ci nekk day jël kenn mu maase ko, wante nekkul kenn dafay maase ñaari nit wala di xaarloo kenn, loolu sax mën na dàq sama ay client. Ci la waxee na nag xale yi bu ñaari nit ñëwee na ngeen ko séddoo, kii maase kii, kii defaral kii. Donc nee na institut am sax nekkul woon massage kese la ñu fa daan def, wante nee na dañ fa daan létt, dañ fa daan def pédicure manicure, dañ fa daan def gommage du corps, dañ fa daan def soin de visage ak tamit massage. Nee na nekkul woon Sweet Beauté, nekkul woon pour massage kese, mais comme salon de coiffure la woon, lépp dañ ko fa doon def. Nee na buñ jël moo massage bi rek yaakaar ne massage kese lañ fa doon def, mais lépp rek lañ daan def ci biir Sweet Beauté.
Moom Ndeye Khady Ndiaye ma nga ñuy xamal ne ba mu fekkee ci position boobu Adji Sarr toog ci tànku xale bu góor bi, nee na bi Adji Sarr génnee daal di may jox 50 000, te la mu doon defal xale bu góor bi 20 000 la. Nee na damaa jël samay 20 000 daal di delloo Adji Sarr 30 000. Nee na bi ma ko delloo 30 000 yi, mu ne ma lii nag, ma ne ko jëlal te na nga ànd ak xale bu góor bi, comme que damaa fekk nga toog ci kawam te loolu amu fi. Bu nit ñëwee létt la bëgg, létt leen ko, bu dee pédicure la bëgg ngeen defal ko pédicure, bu dee massage ngeen defal ko, mais pour que di toog ci kaw ma ñi nga xam ne ñoom ngeen di massé wala di boole ñaari client ne yow kese yow yaa leen di defaral, wala itam rek tëjoog samay ay client di waxtaan ak ñoom, loolu amul ci sama institut. Comme que nag yow Adji Sarr loolu nga fiy def, mën nga toog sa kër, dàkk naa la. Ndeye Khady Ndiaye nee na boobu mooy première fois bi mu dàkkee kii di Adji Sarr. Wante nee na nag ba mu xamee ne Adji Sarr amul lu muy liggéey, Adji Sarr saraxu ko ba daal di dellu si waat ci institut ba. Nag mu ngi ñuy xamal ni ci la nag Ousmane Sonko daan commencé woon ñëw foofu nag di massé, daan tamit tàmbalee ñëw foofu di massé, donte Ousmane Sonko depuis 2019, Ndeye Khady Ndiaye neen depuis 2019 Ousmane Sonko mu ngi doon ñëw foofu la ca Sweet Beauté di massé wu, ndax rek digg ginnaawam moom moo doon métti. Ndeye Khady Ndiaye nee na parfois sax su ma saan ñëw, man maa koy massé wala sama benn élève bu tudd Fatou. Nee na parfois sax Fatou dafa ma doon jàppale, ñun ñaar ñëpp ñuy massé ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Wante nag nee na bi nga xamee ni nag Ousmane Sonko premier jour ba mu ñëwee, fekk nag tabaski la woon, nee na nag mu fa daan ñëw ma koy massé. Wante benn jour Adji Raby Sarr nee na Ndeye Khady Ndiaye: yow yaa ma jaay ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, yaa ko jox sama tur, jox ko sama lépp. Ndeye Khady Ndiaye nee na dama toog sama néeg dégg solo yi, ma ne Adji Sarr am na kuy ñëw di massé, dem leen ngeen tijjil ko. Nee na nag bi Adji Sarr demee tijji la ca jot a xew xaw ma ko, parce que moom moo ko tijjil, entré ko daal di koy massé. Adji Sarr nag nee na ba ma duggee ca salle de massage ba di massé Ousmane Sonko, def ne ma: yow yaay Adji Raby Sarr, xam naa sa tur, xam naa sa sant, xam naa itam yow yaay kan, wante nag dama bëgg sa massé pare day am suite. Nee na Adji Sarr ne massé ko ba pare, mu ne ma pareegul. Nee na pareegul nag ca la sekk ak man la mu sekk ak man. Nee na nag daal di may menacé ne ma li xew fii jour boo ko waxee kenn du la gëm, wala itam boo génnee wax ko dinaa la booleeg sama ay xale, dinañ la def loo xamante ne après yow rek yow yaa ci perdre, wante man duma ci perte dara. Mu nekk kàddu yoo xam ne Adji Raby Sarr nee na Ousmane Sonko moom moo ko daal di wax. Ne nag ba mu gisee arme bu Ousmane Sonko yor, moom nag Adji Sarr nee na dafa xawoon a tiit, ndaxte c'était la première fois muy gis li nga xamante ne moom moo di arme. Adji Sarr nag ba ñu ko laajee lan moo tax nag kii di Ibrahima nag ba mu ñëwee, Ibrahima nag xam ngeen ne dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo doon liggéeyal kii la di Ndeye Khady Ndiaye. Ibrahima nee na dafa ñëw fekk am ku toog ci buntu kër gi. Nee na mu ne kooku lan ngay def ci buntu kër gi? Nee na borom boutique bi ne ko kii toog ci buntu kër gi de yàgg na fi. Ba mu ñëwee laaj ki toog ci buntu kër gi loo fi def, mu ne ko Adji Sarr de laay xaar, dafa am commande bu ma ko war a jox. Nee na nag ba mu ñëwee mu fekk Adji Sarr ak kile di nekkul man maa lay jox de, yow Babacar moom nee na nga ñëw si moom mu jox la. Babacar nee na ma nga ñëw si moom mu jox la.
Banaa yi bëri na couleur.
Non, Babacar nee na daf laa war a jox beneen
Jox mbokk internet yi léegi.
Gannaaw nag ba Ibrahima yéege ci kaw fekk ki nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye ak Adji Sarr daal di toog, nee na dafa fekk Sidi Ahmed Mbaye indil Adji Sarr ay ginaar ak ay banaana. Nee na nag Adji Sarr sax daal dina yëkkati benn banaana may ma ko man mii di Ibrahima, ci laa wàcc nag ci suuf. Nee na nag Adji Sarr ba ko monsieur le juge bi laajee lan nga sekk ak Sidi Ahmed, daf ne Sidi Ahmed sama confident la, Sidi Ahmed ci ba ma amulee kenn ku may waxal moom laa daan waxal, moom moo tax nag may wax ak ki nga xam ne rek moom moo di Sidi Ahmed Niass, ma def ko sama xarit ndax lu ci bari moom moo doon comprendre, moom rek laa mënoon a waxal ci yenn situation yi nu mel. 31 décembre bi nga xamante ne rek kile di Adji Sarr wax na ko, parce que Adji Sarr nee na 31 décembre. Ousin, Ousin. Ousin. Adji Sarr nee na 31 décembre Ousmane Sonko ñëw na fa. Jour 31 décembre itam daal dina koy violé. Wante Ndeye Khady Ndiaye nee na 30 jëndal ma Jour 31 décembre la Adji Sarr wax ni kii di Ousmane Sonko daal dina fay ñëw, wante 31 décembre boobu leen Ndeye Khady Ndiaye nee na kenn liggéeyul parce que daf ko fekkoon mu accouché doomam. Nee na ci jour.